Xeex bi tàmbali.
Ba xeex bi tàmbali. Booba damaa am parti bu ma àndaloon muy APR, may ànd ak Thiablé Sissoko bu Malicounda. Maguette Sène, monsieur le maire, ñëw di jonganteeg moom, ñëw na ma damaa bëgg nga jàppale man ko, man du ma woor en tant que Pape Diop. Waxuma ñëwal Mama Khady nga jàppale Pape Diop, du ma monsieur le maire Maguette Sène du ma ñëw. Pape Diop jàpp sama loxo yóbbu ma ca moom. Ba ma demee ba xool président Ousmane Sonko, benn jour laa toog, jour dimanche, ñu invité ko Walfadjri, ma toog déglu ko, jànguma école, ma jël vidéo bi dem yóbbu ko sunu kër, ne yaay, mu naa ma ne ko yaay xoolal kii, te dégg naa yaay maam Doudou Ngom ay maamam. Yaay mu ne sama yaay ne ma ah kan moo ko jur ci waa kër Doudou Ngom yi? Ma ne ko nee nañ yaa Khady Ngom ak yaayam. Mu ne ma Khady Ngom ak Ndey ak Nogoy Ngom ñoo bokk benn baay, ndax Madike Doudou Ngom ak ma Arfa ñoo bokk ndey, maam Doudou Ngom moo Arfa kee Doudou Ngom, Mamadou Ngom ak rawaan mi ci paal ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko yaay dama koy jàppale. Sama yaay ne ma ah Khady jamono neexut te politique dafa salte. Ma ne ko yaay président Ousmane Sonko mii li mu wax kii dañ kaa dàq impôt domaine, yaay toroxal ko, moo tax yaay dama koy jàppale, su ma dundee jàppale ko, su ma dee jàppale, lu ma am jël ci. Ma topp président Ousmane Sonko 2019 laa ko topp, topp ko dëggam, dëggoom, fullaam, faydaam, personnalité am, dignité am ak détermination. Loolu laa ko toppee, nawee ko ci, te gisuma dara mu def ko ci dëkk bi. Génn impôt domaine taxaw na man ku 10 dërëm ku ko mën a jël ci man na nga taxaw wax, te boobaak léegi nit mënut a jël 10 dërëm génne ko ci réew mi nag, président Ousmane Sonko moo ko jëf. Mu ànd ak ñun ci ngor nag, xeex bi ñëw mu mitti lool, mu mitti, dawut puusut paasut, te mënoon naa jël ay millions dem Amérique toog fa ak njabootam, waaye deful loolu. Dana Sénégal laa bëgg, Afrique laa bëgg, monde entier laa bëgg. Kon dañ koy ñaanal lii muy wër ci biir Afrique, di ko wër ci monde entier, ba ñu koy bind ci ay livre. Ñun xamuñu président Ousmane Sonko. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, ñun Sénégal xamuñu président Ousmane Sonko. Kon bu demee ba tubaab bi toog di ko bindal livre, kon gàcce ngaalaamaa naaru yaay Khady Ngom ji, jaaraamaa naaru yaay Khady Ngom ji. Dundal bàyyi papa, loo dund doyut, yal na say may di baawaan, yal ñun ak yow, ñun ak yow, ñun ak yow jusqu'à la mort, ñun ak yow, ñun ak yow ba ñu yóbbu la palais 2009 ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa.
Merci maman Khady.
Li ma tax a jóge Mbour, samay doom daa métti woon lool 2021, 2022, 2023. Lépp lu ma ci dal yéen ñett ñi xam ngeen ko, yéen ñett ñi lépp lu ma ci dal xam ngeen ko. Lépp lu métti rek dal na ma, lu métti lu ne dal na ma, man door nañ ma, sama sëy tas na ci, kon dara méttiwu fi. Waaye ndax président Ousmane Sonko jaral na ma ko. Léegi buñ jëlee suñuy doom ñu rey leen, ñun li ñuy ñaan président te du ñaan day loo xamante ni lu war a mën a nekk la. Suñuy doom la ñu am ñu dee, bala ngaa lijjanti Thiaroye 44 nga lijjanti ñi nga xamante ne barki démb lañ tëdd fii ngir defar réew mi.
Barki Yàlla.
Ngir defar réew mi moo leen taxoon a jóg. Jóguñu pour jaayi dorog, jóguñu pour wayu ji, jóguñu defi jëfi bandi, ndax président Ousmane Sonko jubloo na ñëpp, même ku dëngoon jubal na la, parce que jub jubal jubanti la woote. Kon président Diomaye, ñi lay topp di la karkaral, ñi ngi lay nax, ñi ngi lay yàqal. Man sa man xam nga ne man am na ne su ma waxee rek xam nga li tax ma wax, ndax dara dafa foor te meen daa métti. Waaye li ma lay ñax mooy ñii nañ leen siise. Bu dee waa APR la ñu xam, bu dee waa Pastef la ñu xam, ñun ku ñun bañuñu. Bu dee ñun ñoo def kay, bu ñu jàppee baax na, waaye ay doomu jàmbur tëdd dee, seen yaay di jooy, seen papa di jooy, ñi nekkoon seen ñi nga xam ñoo doon dimbali seen ndey yi, ñi doon dimbali seen papa yi, jóg di daan seen doole. Bu ñu xëyee xëyee doon leen ay bal, ñii ñu fiir leen ci oto. Xoolal xale bi ñu fiir ci oto bi, oto police baa ko fiir laa la wax nii. Kon am na loo xamante ni rafetul, lu jekkul jekkul. Réew mi ñoo ko bokk, ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Su ma xasee Libaas sama bopp laa xas, su ma la xasee sama bopp laa xas, su ma xasee laay sama bopp laa xas. Kon réew mi liñ fi bëgg mooy leen loolu rek lañ lay ñaan, jub jubal jubanti, nga gisel ñu lool.
Mag di yaay nga jógee ba Mbour, lan ngay xaar ci discours président Ousmane Sonko?
Ah, kooku moom mënumaa jiitu mbar, paaka du jiitu mbar. Waaye li muy wax la mu ñu waxoon keroog la 8, moom lépp lu mu wax rek dëgg la, lépp lu muy bëgg a wax dëgg la. Ndaxte président Ousmane Sonko kenn mënu koo natt, président Ousmane Sonko kenn mënu koo natt. Libaas, man 68 laa judd, topp président Ousmane Sonko, maa ko mag, mais man mënumaa natt président Ousmane Sonko, mënuma koo natt parce que mënuma koo xam. Soo waxee fii moom fële la jëm. Kon nan ko bàyyi ba mu yeggaleeg boppam, su yeggalee ñu xam lan lañ ciy wax, mais paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Doomu ñaga ñaaw bokk ak Diomaye ànd ak Sonko.
Ah waaw, mais waaye man dama àndoon ak Sonko démb, damaa toppoon Sonko démb, 2019 laa ko toppoon. Moom moo ma joxoon Diomaye, moo ma joxoon Diomaye, ma ànd ak Diomaye. Bu ma joxoñaatoon Diomaye suba, ma àndaat ak Diomaye. Su ne ma joxoñu Diomaye, laay mii la joxoñ, ma toppi laay. Man président, man Sonko rek laay topp, topp ma keneen. Libaas, man topp ma kenn, man Sonko kese, Sonko à vie jusqu'à la mort. Barke Serigne Touba, jërëjëf.
Ma terminé quoi. Voilà. Bis tey, comme ni ma ko waxee, bis vérité laa ko jàppee. Te femme bi, mère bi, ya sama yaay bii nii di jógee wax ni daanaka jaar na fu ma bëggoon a jaar. Concernant les martyrs ñoomante ne ñooñu la demoon Caaroy balaa loola, sama diggante man lu ma xam li xamante ne barke dëmb loo xamante ne moom foofu fekkee na, gis na, xam na lépp. Kon balaa muy dem di liggéeyante loo xamante ne moom loolu bu mu amee judoogut na liggéeyante lii loo xamante ne loolu moo gën a am solo ci réew mi. Lu fu dëgg féetoo ñu dem fa, fu fen xamante ne fo gars yi ñoo fen, ñu juger leen daal mu jeex. Voilà. Affaire xewaloo ak moom ak suñu président en tant que leader Pastef, man Sonko jaral na ma lépp daal, te moom lay topp, te moom lay topp. Di nuyaale encore sama soxna Aïssatou Dione, parce que daanaka am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu, dañuy yaakaar ne lii lu ñàkk fayda te xamuñu, mais damaa koy xamal comme lii du question ñàkk fayda, parce que nu ma ñëwee tamit moo comprendre, maa ngi koy nuyu au passage quand même. Voilà, di kontaan baax a baax seen liggéey tamit, yéen a ngi koy teg si yoon. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup. Aïcha, kon nag mi noonu. Alors sëñ bi, nga ñëw yor photo boo xam ni daanaka martyrs yi ñoo si daal di nekk, mort pour la patrie nga si daal di def. Alors sa teewaay ci bile bis nga xam ni Ousmane Sonko daf ko daal di woote, jagleel ko martyrs yi ak victimes yi.
Waaw, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jéglu baax ci kàddu, ndax man sax yàgg na maa daje ci ndaje yu mel ni, ndax man patriote 100% la, mais baaxoo ma jël kàddu ci biir mbooloo di wax. Waaye nag ñii ma téye nii tey dañoo def sama xol loo xamante ni man ni mënoon naa cee bokk, ndax mboolem ndaje moo xamante ni daje woon nañ ko de, man bokkoon naa ci ndaje mooma. Am na ay nit ñu bëri ñoo xam ne sama kanam lañ daanoo. Kon tey suñu wootee ndaje mi, man bokkuma ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen tëj leen kaso, bokkuma ci ñi nga xam ne dee nañu, war na maa mën a taxaw jëmmal bis bi comme ni ma ko war a, comme ni ko sama morom yëpp war a jëmmalee. Foofu laa nekk. Beneen bi ci topp mooy diggante li nga xam ne mooy actualité politique bi jamono bi, man loolu du ma ci sori, parce que maa ngi séntu ñeneen ñoo xamante ni dañuy war président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko dama yaakaar loolu mission la ba ko suñu borom teg ci moom, mu war koo réussir incha allahu rabbi taala.
Très bien.
Waaw, du ma wax nag ci cadre président, parce que damay wax man Olof Ndiaye day wax ni képp ku reere sa ndékki, képp koo xam ne reere nga sa ndékki rek, sa kii mën naa, maanaam sa dund mën naa gaaw a jeex. Te lii loolu laa ko jàppee, maanaam nit ku reere ndékkeem, parce que président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko defu ko lenn loo xamante war naa mën a tax mu fayee ko lu mel nii, ngor rek la ko ji. Kon man li may wax rek mooy chaque jour rek maa ngi séntu keneen koo xam ne da ngay rancé waat ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye, def lu mel ni lii mu def. Ousmane Sonko moom lenn rek la, mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ànd ak moom, nañ fexe ba buñ ko wor, nañ fexe bu ñu saytaane mane ñu di ko jéem a wor wala ñu jéem a dugg ci, ndax képp ku ko war da ngay torox ci àdduna, loolu moom sikkuwul. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, loolu moo doon kàddu yi, ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors kan mooy wax?
Ah, mën naa wax, kii mën naa wax, fii kay kenn ku ne mën naa wax.
Alaaj ñëwal.
Waaw.
Alors Cheikh bi, nuyu na la.
Mbokk mi, fay nañ la waa c'est kii 313 108 TV.
Alors foo leen jógee?
Ñun Casamance lañ bàyyeekoo. Région de Ziguinchor, am na ñu bàyyeekoo région de Sédhiou ak région de Kolda.
Alors tey mu nekk bés bu nu jagleel ñi nga xam ne nag ñoo lor woon ci manifestation yi fi xewoon 2021 2024. Événement yooyu daanaka Casamance aussi bëri woon na doom ñu si daal di ñàkkoon. Alors nan ngeen jàngatee bés bi nga xam ni dañ ko jagleel martyrs yi ak victimes yi?
Très content de cette question, parce que kii wax martyr, dama yaakaar ne da ngay wax les nobles de ce régime, parce que su ma demee ba tuddee leen les nobles, parce que sans ces gens-là, on sait très bien que ce régime qui est aujourd'hui sur place n'avait pas sa raison d'exister. Parce que on est parti jusqu'à un niveau que c'est les martyrs et les blessés, les détenus qui ont fait que l'ex-président Macky Sall a fait demi-tour, parce qu'il savait que quand il persistait, il allait tuer peut-être la moitié de sa population. Là, il était obligé de faire un recul sur derrière. Bon, tey jii nii ñun boo gisee ñu bàyyee ko lu jógee Casamance ba ñëw fii, Comme la journée a très bien précisé son nom, la journée des martyrs, et on fait partie de ces gens-là. Il y a des détenus, il y a les parents des martyrs, des victimes, des morts, et puis aussi il y a les gens qui ont été blessés dans cet événement. Donc bàyyi ko Casamance ñëw ba fii, dara waru ko lu dul jëmmay Ousmane Sonko mu sell mi. Kon boo gisee ñu teew fii, moom moo porté projet bi. Te képp ku am fit Sénégal, man dama naan la Ousmane Sonko mooy sa baay, parce que lu mu wane ci arène politique Sénégal, amul kenn fii ci kaw suuf ku ko wane. Moo tax ñun moom, wax dëgg Yàlla, fépp fu mu woote dañ koy wuy si ci njëkk ak teraanga, sëñ bi. Te journée bi tey dañ cee kontaan, kontaan mënu cee am, parce que am nañu ci ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan. Tey daa mel ni journée la boo xam ne c'est une journée de rappel à nos martyrs. Moo tax ñu bàyyee ko Casamance jusque fii, ñëw wane suñu mécontentement ak régime bi fi newoon, luñ def, ñu ñëw wane ko. Moo tax ñu bàyyee ko Casamance ba fii, sëñ bi.
Ex détenu nga?
Oui, man ex détenu là de la région de Sédhiou. Je n'ai fait que, il faut direct parce que man je n'aime pas mentir. Je n'ai fait que une semaine en prison, ce qui m'a placé aujourd'hui là où je suis aujourd'hui.
Oui. Biñ la jàppee, lan la doon toppee?
Dañ ma torturer, dañ ma dóor lu ne loo xalaat ci façon dóor def nañ ma ko. Moo tax ñun on fait appel à la justice, parce que luñ ma def ak luñ def mbokk yi ngay gis ci ginnaaw, buñ ko fi nekkee di ko nattali duñ ko jeexal. Moo tax ñun on fait appel à la justice pour que la justice fasse son travail, parce que nous sommes dans un pays de droit. Quand on parle le droit, on est dans une république. Qui dit la république, ça veut dire que on est à part égale dans ce pays. Moo tax nous on fait appel à la justice pour que la justice fasse son travail, sëñ bi. Waa mais nag seen liggéey bi dañ ko rafetlu, parce que sans les médias rien n'est possible dans la vie. Ceux qui ne sont pas présents ici, vous êtes les porteurs de voix de les montrer la réalité dont nous avons vécu. Donc mention spéciale à vous aussi.
Alors président Diomaye, am na kàddu goo koy jagleel?
Président Diomaye, c'est le président de toute la nation. Nit mënu koo weddi, mais nag tey kontaanuma ci benn côté boo xam ni il devait être présent dans cette journée, parce que tey jii nii les martyrs, ceux qui ont perdu l'âme, ceux qui sont battus, ceux qu'on a amenés en prison aujourd'hui, mënuma comprendre Diomaye, le président Diomaye quitter au Sénégal pour aller faire l'installation du président de la Côte d'Ivoire, un homme avec qui on sait qu'il travaille pour la France-Afrique. Donc man bu ma fi ñëwee gisuma Diomaye rek, awma lu ma neex, parce que tey jii nii buñ koy ne président de la République, martyr yee ko waral avec les blessés et les détenus politiques. Moo tax tey man bu ma ko fekkul Dakar gi rek am naa lu ma naqari, parce que nous sommes dans un pays de droit, tout un chacun est libre de parler, sauf ce qui est interdit, et ce que je dis, je pense que ce n'est pas interdit. Oui, et merci aussi, kontaan ci seen télé bi, amuñu seen fay, wax dëgg Yàlla, et merci beaucoup, jërëjëf. Dañ fekk gars yi fële.
Alors ba tey dañuy daal di continuer jël ñi nga xam ne actuellement ñoo daal di bàyyeekoo ci yeneen bërëb pour rek daal di ñëw teewee li nga xam ne nag moo di journée des martyrs et des victimes bi njiital Pastef daal di woote fii ci biir Grand Théâtre. Gis nañu actuellement bàyyeekoo nañu fu nekk, moo xam ñu jógee Dakar wala ñu jógee fële nga xam ne nag moo di ci Ziguinchor, Bignona, Sédhiou, maanaam li nga xam ne nag moo di Casamance. Ñoom actuellement daal di nañuy teew fii. Donc bu ñu waxee aussi li nga xam ne nag moo di manifestation yi fi xewoon 2021 jàpp li nga xam ne nag moo di 2024, on se rappelle très bien li xewoon fële nga xam ne nag moo di ci Ziguinchor, rawatina procès wu ki nga xam ne nag moo di njiital Pastef Ousmane Sonko. Dinañ daal di continuer aussi dem fële nga xam ni moo di fun zone bi fi mu daal di am pour rek teewee réaction ñi nga xam tey jii ñoom ñoo di Sénégalais yi ñëw pour rek daal di teewee bile bis. Alors comme ni ngeen koy gisee noonu en direct, actuellement ñu ngi daal di wutali ji fële nga xam ne nag moo di ci salle buñ leen daal di jagleel. Mu nekk bés boo xam ni dina doon lu am solo pour rek dina nekk bés bu am solo ci li nga xam ne nag moo di tey jii fii ci Grand Théâtre. Njiital Pastef fas yéene ñëw toog waxtaan ak ñi nga xam tey jii ñoo amoon ay gaañu gaañu, ñu tëjoon leen kaso, wala famille ñi nga xam tey jii ñoo ñàkk seeni doom ci manifestation yi fi xewoon 2021 jàpp li nga xam ne nag moo di 2024. Donc gis nañu actuellement fii nu mu daal di zone bi fii actuellement nu mu daal di mel. C'est un peu trop compliqué pour rek daal di.
Dugg ci biir, mais dinañ daal di avancer un peu pour rek jox leen lépp loo xam tey ji wàllub.
Demal.